Voilà, exercice bi yaa ngi ko war a jëfandikoo tempo present, muy present tense. 10 baat nga am ci kaw, am 10 espace ci suuf, mooy trait yooyu. Baat bu ci nekk nag, na nga ko dugal ci trait ba mu war a dugg. Ok, bu njëkk bi dafa wax ni "I" espace. Baat bi fa war a dem moom mooy "wake up". I wake up at 7 a.m. every day. Maa ngi yeewu bés bu nekk, maa ngi yeewu 7 heures ci suba. Deuxième bi, she moom moo fi nekk, muy moom ku jigéen ki. Baat bi fi war a dem mooy brushes. Dafay brush her teeth, ay bëñam, before going to bed, avant muy dem tëddi. Ñetteel bi yaa ngi am they, mooy ñoom. Baat bi fi war a dem verbe la, muy verbe avoir di have. Kon looy wax? They have breakfast together every morning. Ñoom kat dañuy suba su nekk dañuy toogandoo, ndékkeendoo ensemble. Attention, breakfast mooy ndékki, mais breakfast du ab verbe. Pour nga am verbe ndékki ci jëmmi boppam, il faut dafay ànd ak verbe avoir, muy verbe to have. Kon looy wax? They have breakfast together every morning. Quatrième bi yaa ngi am he, moom ku góor ki. Baat bi fara dem mooy goes, dafay dem, for a jog, di dawantu foofu, in the park, ci parc bi, every evening, ngoon gu nekk. Cinquième bi yaa ngi am we, mooy ñun. Baat bi fi war a dem mooy eat. We eat dinner at 6 p.m. every night. Mu ni guddi gu jot ñun ñi ngi reer 18 heures, 18 heures ci ngoon. Moom teel na reer. Numéro 6, mu ni she, moom ku jigéen ki. Baat bi fi war a dem moom mooy reads, dafay lire, a book, ab livre, ab téere, before going to sleep, balaa muy dem nelawi. Boo xoolee phrase numéro 2 ca mujjantal ga foofu, gis nga fi going to bed, dem tëddi. Fii ci phrase numéro 6 mujjantal gi yaa ngi gis going to sleep, dem nelawi. Alors dem tëddi ak dem nelawi: dem tëddi, ba nga demee da ngaa dem tëddi mais nelawoo. Dem nelawi ne bi nga demee da ngaa def li ngay def immédiatement, daal dafay lamp bi, daal di tëdd nelaw. Kooku mooy différence bi am seen diggante. Numéro 7, yaa ngi am they, ñoom. Baat bi fi war a dem mooy watch, mooy seetaan. They watch their favorite TV show after dinner. Ñoom kat dañuy seetaan seen émission show bi nga xamante ne moom lañ préféré ci télé bi avant ñuy dem, déet, après buñ reeree ba noppi. Waaw kay, after dinner, after dinner, après buñ reeree ba noppi. Before mooy contraire after. Before, wax na ni moom dafay lire ab téere balaa muy dem nelawi, before going to sleep. Fii nag yaa ngi am contraire before, muy after. After dinner, bu nu reeree ba noppi lañuy seetaan télé. After dinner, exactly. Numéro 8, he, moom ku góor ki. Baat bi fara dem moom mooy takes. He takes a shower in the morning. Moom kat dafay sangu ci suba gi. Alors bu dee américain yi ñooy jëfandikoo verbe take, to take a shower, muy sangu, mais bu dee anglais yi duñ jëfandikoo verbe take, mais ñi ngi jëfandikoo verbe have, muy lan? To have a shower. Mais ba tey ñoo bokk lu ñuy wax. Ok, numéro 9, we mooy ñun. Bi ci war a dem mooy water. We water the plants every Sunday. Dañuy suuxat, dañuy roose gàncax yi chaque dimanche bu nekk. Bi ci mujj moom mooy numéro 10, yaa ngi am foofu she, moom ku jigéen ki. Kon mu mel ni des na benn verbe rek bu ñëwagul, muy verbe to check. To check moom mooy contrôler. Kon da ngay am she checks her emails before starting work. Moom kat dafay contrôler ay email am balaa muy tàmbalee liggéey. Voilà, mi ngi noonu.